أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di amaat mbégte ak kontaante ci dellusiwaat ak yéen ci xikamu Ibn Ataillahi Sakandari, di jéggalu ci baat bu xaw a naqari bi nag, xaw a jagadi tuuti, di jéggalu itam ci yeexa gi nga xam ne yeexe nañ ko dars bi, nekkoon ci ay yitte yu xawoon a tënku rek. Gannaaw loolu ci ngi tolloon ci xikma juróomeel bi nga xam ne ci la Ibnu Ataillahi Sakandari di waxee ne: ijtihaaduka fi ma dumina laka, góorgóorlu gi ngay góorgóorlu ak di rey sa bopp ak di xiir lool ngir am li ngay wut, fii ma ca la nga xam ne dumina laka, Yàlla daf la ko garantil, maanaam li la Yàlla wax ne lii maa ko warloo te dinaa la ko defal, nga nekk di ca sonn. Wa taqsiruka, ak sa gàttañlu ni nga sàgganee, fii ma ca la nga xam ne tuliba minka, Yàlla daf ko sàkku ci yow. Yàlla lim la sàkku ne la lii defal ma ko, nga daati sàggan ca loola, booleeg lim ne la maa la koy defal, nga sonn ca mel ne moom waxu la dara. Nee na loolu foo ko gis ci sa bopp rek, xamante loola dalilun, luy tegtale la, ala intimaasi albasirati minka, maanaam ci nëbbug gisub xol. Sa bëti xol yi dafa muuru. Loolu fu mu amee ci yow rek, xamal ne sa bëti xol yi dafa muuru. Ñu ne wax jooju mu wax nag dafa tegtale ne mbir yi ñaari mbir la, te dafa am mbir moo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko warlu, moo wax ne moom loola mbiram la te moo koy def. Waaye nag bi charte lim la wax nag nga defal ko ko, te mooy nga sonn ci li mu la digal, nga sonn ci li nga xam ne digal na la ko ngir nga def ko. Boo defee loolu, moom dan la defal li mu la dig. Da ngay def li mu la digal, mu defal la li mu la dig. Ñu ne li nga xam ne Yàlla digal na ko jaam bi nag, li Yàlla bind lépp, nit ak jinne rek ñoom ñoo ci wàcc ndigal loolu, ndax ñoom ndigal la kenn forcé wu leen si, kenn xëccu leen ngir ñu dem ci, dañ leen ko won rek li Alquran di wax ne wa hadaynaahu najdayn, ni woon ko yoon wi mu jaar pour def ndigal li, waaye may ko nag possibilité su ko neexee mu wàcc yoon bi. Loolu nag nit ak jinne rek la ko Yàlla may, waaye yeneen mbindaafoon yépp dañ cay dem ci lu dul seen coobare, maanaam dañ cay dem te fekk Yàlla moo leen forcé ca dem ga. Moo tax ñoom mënuñu mooy seen boroom. Doomu aadama rek mooy boroomam ci zahir. Waaw. Léegi nag li nga xam ne nag moom la Yàlla digal jaam bi mooy mu jaamu ko. Li Yàlla dig jaam bi bu ko jaamoo mooy mu defar biiram ak bitteem, defar àddunaam ak alaxiraam. Waaye li yéeme ci mbir mi nag mooy au lieu que nit ki song li nga xam ne moom la ko Yàlla digal ngir mu def ko, mu daati occupé wu ca loola, du ko def. Waaye lu ci ëpp dafay dem nag ca la nga xam ne moom la ko Yàlla sant, moom la Yàlla warlul boppam ne moo koy def, ca loola la nit ki daw di ca sonn. Li ko Yàlla digal te ko def ko nag, defal ma ko wala jaamu ma, loolu lay sàggan. Loolu nag fu mu amee ñaari mbir am na, mooy benn bi gàttañ lu na ci ndigalal boroomam, waaye tamit ñàkk na kóolute ci boroomam, ndax boroomam wax na ko lii dinaa ko def, mais gëmul loolu, mi ngi koy defal boppam. Kon doy na ci kéemaan, doy na ci kéemaan ak doy na ci Loo xam ne dafay joxe kersa, nit ki daal di dëddu li nga xam ne moom la ko Yàlla digal. Yàlla bi nga xam ne du la digal dara lu dul sa njariñ moo cay nekk, nit ki bañ loolu ba noppi di sonn lool, di sonn lool ca la nga xam ne moom la Yàlla warlul, moom la Yàlla wax ne dina ko def. Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ci Alquran ne: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir alayha laa nasaluka rizqan naxnu narzuquka wal aaqibatu littaqwa. Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ne digalal sa njaboot ci jaamu Yàlla te nga muñ ca jaamu googa. Yàlla mu ne man de laajuma la aw wërsëg pour nga indi ko, man Yàlla maa lay wërsëgal, maa lay wërsëgal. Ñaragal Yàlla nag, ñaragal Yàlla ñooy mujjee mbir yi. Nit ki loolu la ko Yàlla wax, teewul mu dëddu njabootam googu nga xam ne moom la Yàlla wax ne na nga leen yar ci diine, mu dëddu njaboot gi. Doom yi nga xam ne da leen waroon tarbiya ci yoonu lislaam, mu dëddu leen, faalewu leen, jéemu leen a tarbiya, jéemu leen a sàmm ci wàllu diine, jéemu defar seeni jikko ngir layoo lan, ngir layee ne amul benn waxtu, waxtoom yépp mi ngi koy def ci commerce bi ak di daw aw wërsëg, wërsëg boo xam ne nee na su ko amee daf leen ciy yar wala da leen ciy tarbiya. Kooku moo def moom la xikma ji dal ci kawam, ndax dëddu na li ko Yàlla digaloon mu def ko, yar xale yi ak jéem leen a teg ci yoon, loola defatu ko. Ma ngay wëri alal, te alal jooju nee na su ko jotee ci lay yar xale yi, te Yàlla daf ne ko woon nga yar xale yi, man dinaa la indil wërsëg, dinaa la defaral wërsëg bi. Waaye teewul mu ba fa la ko Yàlla digal, dem la ko Yàlla dig mu ñuy sonn. Naka noonu Yàlla mi wax ci Alquran: wa awful kayla ida kiltum wazinu bil qistaas al mustaqim dhalika xayrun wa axsanu ta'wila. Yàlla ne suñuy peese, suñuy jënd ak jaay, nañ ko jaarale ci yoon wi mu bëgg, ànd ci ak maanute, ndax loolu mooy li gën. Jaam bi dégg loolu ba noppi, teewul muy fo ci peese mi ak natt gi, di triyande ngir rek àgg ca la nga xam ne Yàlla daf ko ko digoon de, daf ne ko woon dinaa la ko defal soo ma jaamoo. Mu dem di triyande ngir am la nga xam ne Yàlla moom moo ko garanti loon, waaye ma ngi koy amee nag ci yoonu tooñ ak yàq ak triyande nit ñi. Yàlla mi ngi wax ci Alquran ne: man amila saalihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun. Yàlla ne képp ku jëf lu baax, moo xam góor moo xam jigéen, ànd ak ngëm gu sax, Yàlla ne dinaa la dundal nga am dund gu teey gu neex, dina la fay tamit ëllëg yowmal xiyaam. Nit ki jégg lool nag, teewul mu daati woon gannaaw jëf ju baax ji nga xam ne moom la ko Yàlla digal, ba pare ne day bëgg nag dund gu neex. Yàlla daf ne woon boo jaamoo Yàlla def lu baax ak koo mënti doon, moo xam góor moo xam jigéen, dund gu neex moom maa la koy jox. Nit ki de léegi dund gu neex gi Yàlla dig tëj ji moom la bëgg, waaye du jaar ci yoonu Yàlla wax, ma ngay jaar ci yoonu yàq, yoonu caay-caay, yoonu mooy Yàlla pour am dund gu neex. Loolu mooy ñàkk a wóolu li Yàlla wax lépp, te loolu la ca nekk ci ay musiba kenn xamul nu toll. Yàlla mi ngi wax ci Alquran ne: waada Allahu alladina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fi l ard kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum Diinahum alladi irtadaa lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim am na yacbuduunani laa yushrikuuna bi shay'a. Yàlla dafa wax ne dig naa ñi nga xam ne dañuy jaamu, dañoo gëm Yàlla tey jëf-jëf yu baax, ne suuf si ñoom la ko Yàlla di dénk, comme ni nga ko dénki woon ña gëmoon Yàlla te doon jëf yu baax ca jamono ja weesu. Yàlla dina dëgëral seen diine ji nga xam ne moom la leen Yàlla gërëmloo, dina leen seen ragal gi ñu ragal dana ko wuutale ab kóolute. Loolu nag ci sartu lan? Ñu may jaamu te bañ maa bokkaale kenn. Yii Yàlla wax yépp nag nit ki dégg na ko, waaye gannaaw ba mu ko déggee wóoluwul li Yàlla dige, ba tax li Yàlla digle fas yéenewu ko def. Waaye la Yàlla dige moom bëgg na koo am, waaye mooy xool yoonu boppam mu bëgg a jaar woo xam ne ci la bëgg a amee li Yàlla dige. Loolu nag su amee, Yàlla mi bind jaam yi dina xam ne jaam bii amul kóolute ci man mi ko bind, li ma ko digg itam gëmul ne man dina ko jox, li ma ko digal itam gëmul ne su ca jaaree def li ma ko wax dina am li ma ko dig. Kon moo tax suñu xoolee maanaam jëfandiku ñu bare ci nit ñi, dañuy fekk ne li Yàlla dige dañ ko woon gannaaw, dañoo woon gannaaw ndigali Yàlla yi, dañoo woon gannaaw tere Yàlla yi, waaye la Yàlla dige ci dund gu neex ak barke ak wuutal la ci àdduna, loolu lépp dañu ko bëgg, waaye ñu ngi koy wutee nag ci ay moyens yoo xam ne jàpp nañ ne ak i sabab yoo xam ne jàpp nañ ne buñ ca jaaree danañ am loola. Te sabab yooye ñuy jaar nag, bis bu nekk ñu gis seeni échec yu baree baree bari yoo xam ne mooy am ci sabab yooya ñuy jaar. Ñàkk a jaar ca yoon wa Yàlla tëral, bis bu nekk ñu gis li muy jural nit ki, di la jëlee ci toroxtaange di la yóbbu ci lu koy gën a torox. Li sëñ Abbas doon wax ne coono bu jur coona ba faw dee ko daw. Waaw, ñoom nag ñàkk a jaar gi ñuy ñàkk a jaar ci kii bi, coono bu jur coono lay doon. Coono bu jur coono mooy lan? Mooy ne nit ki dafay jóge nekk di kër kër yi ngir am dara, mu am ca coono bu metti te du ca am dara, wala boog la mu cay am ca yoon wu araam la koy amee, te yoon wu araam boobu dana ko jural beneen coono ëllëg. Ñàkk a jaar fa Yàlla digal nag noonu lay def. Waaye nag du tee, comme seen bëti xol dafa muuru, comme seen gis-gisi xol dafa muuru, mënuñu ñàkk, amatuñ yoon wu muy jaar, yoon wu ñuy jaar amatuñ ko. Yoon wuñ mën a jaar rek mooy yoon wa baaxul, ndax gumba su fekkee ne mooy wommat boppam, kin mënut a dogu daan ne gumba gii du tàbbi ci kàmb. Gumba gi amul ku ko wommat nag mooy jullit bi nga xam ne sëñ fas yéenewul li Yàlla wax mu def ko, fi ko Yàlla jaarale fas yéene faa jaar, dafay xàll yoonu boppam woo xam ne moo koy xalaat ci xelam bi nga xam ne matul, ca lay xalaatee yoonu boppam, bàyyi Yàlla, bàyyi yoonu Yàlla yépp, jaar xàll yoonu boppam woo xam ne moom moo ci bëgg a jaar, bëgg caa réussir. Su boobaa nag loolu misaalum gumba moo xam ne moo bëgg a wommat boppam lay joxe, te su boobaa sax gumba sax moo gën a jaar ci yoon, ndax gumba sax léeg-léeg mu ànd ak tawfeexu Yàlla, Yàlla di ko jàppale, waaye ki xàll saw yoon kooku gumba moo la gën a tegu ci yoon, gumba la gën a tegu ci yoon. Moo tax ña ko def ñépp comme seen bëti xol dafa muuru, moo tax duñ ci jële dara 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 ci résultat bu baax. Su fekkoon ne nag maanaam su fekkoon ne xew-xewi taarix yi seedewul woon ne Ña jaar ca la Yàlla bëgg, def la Yàlla digal, def la leen Yàlla digal, Yàlla jox na leen la mu leen dig. Su fekkoon ne taarix wonewul loolu, su boobaa mën ngaa wax ne lii ñuy wax ak dig de, dig gi Yàlla dig jaam ñi, loolu théorie rek la, waaye amul loo xam ne moom moo ko wonee, moom moo tax ñu war ko mën a gëm. Waaye nag li ñuy gis, suñu xoolee bu baax, dañuy gis ne maanaam taarix ci boppam, histoire ci boppam dafa wone ne ña nga xam ne ñoo jaar fa Yàlla bëggoon, Yàlla defal na leen lañu bëggoon ñoom. Ña defoon la leen Yàlla digal, Yàlla jox na leen la mu leen dig. Loolu histoire ci boppam ci lu ñu weesu moom moo wone loolu. Histoire xeet wii ñu nekk, boo xoolee ña nga xam ne noonu la jullit ñi meloon ca jamonoy lislaam ba muy doog a jóg, ñaata lañu woon, seen ngëm googu fan la leen mujje, fan la leen teg, fan lañu mujje moom àdduna bi. Loolu nag xam naa ne loolu la ñuy yaatal ca dars ba la di ñëw incha allahu, ngir mën a jeexal xikma ji nga xam ne moom la ñu nekk. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.